Xam nga ni mënoo maa rëcc. Xanaa xamoo ni kilifa gi ci digg dëkk bi, man mii maa ko faat. Rawatina nag yow nga bàyyi ba yenn heure yi ngay ñëw ci biir armeel yi naan dangay ñëw di siyaare si. Mënoo maa rëcc te dama lay def comme ni ma def say moroom, comme ni ma def sën bi, noonu laa lay def tey, ndax xam nga ni mënoo mucc ci man benn yoon. Sama wërsëg nga te dama lay lekk.
Sërif, ginnaaw bu Sërif yamee ci nitu guddi boobu, Sërif mu ngi tiit, jaaxle, waaye karawi boppam yépp jug taxaw ci kaw. Mu ngi soog a gis ku jëmm ju mel nii, waaye taxaw jaaxle lool. Moom nitu guddi bi taxaw dal di attaqué ki nga xam ni mooy Sërif ak commencé ngir bëgg koo lor. Sërif jaaxle, aj loxo ya ca kaw bopp ba, waaye commencé di yuuxu ca kaw. Fa muy yuuxoo, mu jàpp ni su yuuxoo waa dëkk bi yépp dinañ ko wàllu, waaye mu ni daal naa gën a yuuxu, ndaxte li ma gis xawma ko, te lii ginnaaw wax na li muy wax tem mu rey ma. Sërif yokk kàddu ya yuuxu, waa dëkk bi commencé daw si génn si benn par benn ci mbedd mu nekk, daw wër ki nga xam ni mooy nitu guddi boobu. Waaye Sërif commencé expliquer waa dëkk ba ni leen moom day
Bi ma ñëwee ci armeel yi daan ko def comme ni ma ko daan defee ci fajar gu nekk, waaye ma daan ñëw daan siyaare bàmmeel yi ak di defaraat ñi nga xam ni noonu la nit ki tëddee ak di leen ñaanalaat. Ci laayam si moom muy gas waaye di sulli di wax ni ma làqutu si la ma gisee, waaye mu commencé yëkkati ay kàddu jëmale ko ci man. Si laa xamee ni lii du ay caaxaan, si laa dawee. Moom itam daf ma bëggoon a lor. Bi mu waxee lu ni mel, chef de village bi dal di tontu.
Si la ki nga xam ni mooy chef de village dëkk ba jël kàddu, dal di koy xamal ni ko: xamati nga ni mënatoo dara ci sa àdduna, waaye mënatoo dara ci sa dund, waaye tey jii sa bis bii dina nekk bis boo dul musa fàtte. Nekk naa ki nga xam ni man wuute naa lool ak chef de village yi daan jaar ci digg dëkk bi, nga leen daan not ak a lor, waaye dama xamoon ni bis bii dina ñëw. Ci laa ni nag ginnaaw bis bi ñëw na, dinaa la jàpp, dinaa la takk, dinaa la yeew, wan waa dëkk bi ni yow li nga daan def fii, xëy na sama ay maam ñoo leen daal suturaal lekk, waaye amoo woon benn doole, amoo woon benn kàttan. Ci seenu ngëm Yàlla ci lañ daan sukkandiku ngir di la jéggal, waaye mën day na la leer ni duma la jéggal, te dinaa la jàpp, dinaa la yeew ci digg dëkk bi, ci garabu pénc ma, ba bu ko defee kenn ku ci nekk ci waa dëkk bi xam ni yow mii yaa fi nekkoon nitu guddi bi nga xam ni suñu ay kilifa yu bari yow yaa leen lor. Ci noonu bi mu waxee lu ni mel, ci la daldi tàmbalee yëkkati benn pouvoir bu doy waar, daldi koy xëpp ki nga xam ni mooy nitu guddi gi. Ci saa si si la daldi daanoo mel ni lu nelaw. Waa dëkk bi, góori dëkk boobu ko fekkee yéemu, waaye daldi jaaxle lool. Ci noonu ñu daldi ni nañ ko yóbbu ca garabu pénc ma, takk ko fa. Ci bis boobu ci lañu daldi indee nitu guddi bi ca pénc ma, takk ko ci kaw garab gi, waaye muy sëndamtal ay tànkam. Ci noonu waa dëkk bi Yépp taxaw di seetaan sëriñ bi jàkkaarloo ak moom di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom. Ni ko nag bis bi mënul woon ñàkk ci yow, waaye dëgg bi lañu bëgg a xam fan la féete, moo waral ma noot la. Nekk naa kilifa gi nga xam ni kilifa gu bokkut ak kilifa yi fi nekkoon, ndax man dey bokk naa ci ñi fi ëpp xam-xam, te xam-xam bii ma yor moo man sa bos 100,000 yoon. Kon xamoon nga ni lépp looy def ci digg dëkk bi, bés dana ñëw mu musa feeñ. Li des nag lenn la, mooy nga weeru ni aw géej, te dinaa la weer, waaye dinaa def ndaje mu rëy ci takkin wi ñu la takk, ñoom ñépp ñu yeew la, nga fas yéene wax ana fan la dëgg bi féete ak lan moo waraloon sa jëfi ñaawteef yi nga doon def ci digg dëkk bi. Loolu moomu lañu bëgg nga xame ko noonu, moo waral ñu jàpp la. Waaye ci jàppin gi ñu la jàpp, dañ la jàpp ci loxo yu wóor. Kenn ku ci nekk nag bëgg naa xam fu dëgg bi féete, ndax ba ñu commencé di leen xam ci digg dëkk bi ba léegi, kenn amatul jàmm ci dëkk bi, ndaxte booba ba léegi yéen a ngi fiy faat ay kilifa, waaye yéen a ngi fiy def jikkoy ñaawteef. Yow nag lañu fekk ci suñu armeelu sëriñ nga fay jéem a def jëfi ñaawteef. Kon tey ci bëccëg gi dinga wax lépp loo xam ni lan moo waraloon ngeen di def jëf ju ni mel.
Waa xaj, nga jàpp ni suñu njiit lii jàppuñu ko ca dëkk ba. Man dey jaaxle naa lool, ndaxte gis nga ni moom heure bii daan na ko fi fekk, te boo xoolee bët set jot na te gisuñu ko. Man dey jommi naa lool te jaaxle naa te maa ngi bëgg a waaru. Nañ ko wëri.
Muus, wax nga dëgg. Moom day heure bii daan na ko fekk mu rëbbi ba ñëw. Waaye li ma jaaxal man dey, ba muy dem waxoon nañ ko ni ko foofu gisuñu fa dara, moom mu forcé dem. Man dey jàpp naa ni dafa am lu ko téye. Wax nga dëgg de, nañu dem, ñu dem wëri ji ko ba xam ci lu mu nekk.
Ci la xaj jiitoo di daw, waaye di xentu xet ga. Muus topp ci ginnaawam di daw xel yu metti ngir fas yéene jéema xool seen njiit loolu ci lan la ne. Bu nu egsee, ñu ngi fekk ki nga xam ni mooy nitu guddi boobu, ñu daldi koy takk ca kaw. Ba ñu egsee, mu xamal leen ni leen: xam naa seen yëg-yëg ci man, waaye gis naa seen cofeel gu ngeen am ci man, moo waral ngeen daw xel yu metti ngir ñëw daldi may wërsi. Waaye man dey, ginnaaw bu ma egsee ca armeel laa fa gis benn waaye doon ko dàq. Ca la ko dàqee, mu yuuxu, waa dëkk bi ñëw daldi may jàpp. Waaye li ma bëggoon mooy yéen ci seen jëmm ngeen dem ngeen waxi ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk yooyu, ngeen dem fa léegi. Ci noonu meer Ndey Kumba Njaay ak ay doomam daldi dajaloo ca néeg ba, fas yéene feetu googu nga xam ni seen seef boobu di nitu guddi yi nga xam ni képp ku ñu musoon a bëggoon a teg loxo mënuñu ko, ñu daldi fas yéene daldi xaar feet googu ci góor gi nga xam ni da leen a sonaloon. Moom mu toog foofu ci matlaam, waaye di waxtaan ak ay doomam ngir bëgg a xaar li nga xam ni xew-xew boobu. Ci bi ñu déggee ni ki nga xam ni moom mooy seen chef boobu daldi nay dem jëli ji ki nga xam ni mooy góor gi ci ginnaaw bu mu ko fàttee. Ba ñuy es ak di yaakaar lu ni mel ca fa ñuy waxtaanee, Ca la xaj ak muus dal ni jalañ ci seen kaw. Bi xaj ak muus ne jalañ ci seen kaw, ñoom itam ñu gis leen ñoom ñaar. Bi ñu leen gisee, ñu dar seen bopp yi ni ñii luñ fi wut. Ba ñu egsee ci lañu daldi tàmbali. Ca la xaj bi waxeek moom ni ko: xew-xew bi ma indi tey nekk na xew-xew bu doy waar, ndax ki nga xam ni mooy suñu njiit loolu, ginnaaw ba ñu demee ca armeel ya mu yónni ñu ci guddi gi, waaye si bu ñu yeggee lañu yónnee ca paaba, gisuñu ko fa. Ba ñu dikkee wax ko ko, mu dëgëranteeg moom ñun bopp. Waaye si noonu bi mu dëgëranteeg ñun bopp ni moom moo koy jëli ji. Ba mu demee nag, ca la ko waa dëkk ba dal di jàppee. Bi xaj waxee lu ni mel, meer Ndey Kumba Njaay mu nga yanu loxo ya, moom ak doom ja, ni ñoom dey kon seen nguur ak liñ doon jéema wut daanu na. Ndax bu fekkee ni jàpp nañ ki nga xam ni moom mooy seen jiit loolu, te xaj mii li mu wax ak muus lu dëggu la, te li ñu wax nii bu amutoon duñu siqi seen ay tànk ngir di ñëw fii ba di jéem a wax lu ni mel. Kon nag nañu jéem a dem ci bu mu gën a gaawee, ndaxte liy jot jot na, ñu dem ca dëkk ba jéem a xool ba xam xaj ak muus li ñu wax ci suñu njiit loolu dëgg la.
Mbokk yi, tey dañuy ñëw ci jàngoro ji nga xam ne moom la ñu wooye hémorroïde, muy ko sonal lu sonal nit ñi lool ci fii jamono toll, muy góor muy jigéen. Hémorroïde nag day sonal nit ñi lool. Bokk na ci li nga xam ne nii mën na koo def ci nit, mooy daf lay dem ba nga xam ne nii daf lay ŋacci, wala mu lay def ballonnement, wala mu jural la sax lu jëm ci wàllum néew kàttan. Waaye lu mu ci mën di doon, boo amee garab gii di jàmbaar wala suñu pot bii nii, dana la faj, traité la, faj la ba nga wér. Te bu la fajee ba nga wér tamit, dootoo tële. Hémorroïde ku ne xam na ne baaxul fii jamono toll, sonal na nit ñi lool. Képp koo xam ne ni daal am nga jafe-jafe hémorroïde wala ballonnement, moo xam bi nëbb la, moo xam bi feeñ la, li ñuy wax interne ak externe, bu ci ne daf koy traité, faj ko ba mu wér. Képp koo xam ne ni soxla nga ko, mën nga ñëw woo ci 77 425 26 18. Jërë ngeen jëf.
Ba ñu egsee, ñu daldi fekk góor gi ñu takk ko ca kaw. Ba ñu ko takkee, ñoom itam ñu tiit daldi jaaxle. Ci la nag doomi meer bi jëlee kàddu ni ko: yow, ana lan moo waral jàpp gi ñu la jàpp, ak lan ngay sàggan ba ñu lay jàpp? Te yow yaa ñu waxoon ci sa ay kàddu, xamal ñu ni yow dey kenn mënu laa jàpp, te mboolem kilifa mu fi musoon a am doole, yow yaa ko musa teg loxo, sonal ko lool. Tey nag nga daanu nii, waaye bëgg a daanu waale suñu nguur gi ñu am ci digg dëkk bi. Yow dey gàcce nga ñu nar a teg gu rëy goo xam ni xamuñu fan lañ koy waxee. Te yow ci sa jëmm, yow yaa wax ni mën ngaa rey góor googu. Tey nag waa dëkk bi jàpp nañ la, ana lan nga mën a teg ci suñuy loxo? Waaye ci noonu ci la ki nga xam ni moom mooy seen seef boobu xamal leen ni leen: man de jamono jii daanu naa, te sama nguur tamit day daanu, te sama digganteeg ak yéen day dal di jeex. Waaye nag li ma bëgg ngeen xam ko mooy ki ma jàpp daf ma ëpp xam-xam, waaye ëpp ma doole, waaye ëpp ma li nga xam ni moom mooy ab xamin boo xam ni am na àpp waaye amul yemukaay. Moo waral mu teg ma loxo, waaye moo waral mu jàpp ma. Yéen itam li ma leen di digal lenn la. Dama laal laalaake, te li ma laal nii daf ma ëpp ay loxo. Kenn ku ci nekk nag am na bis boo xam ni waru ko bokk ak kenn, waaye sama bos bii tamit nekk na bis boo xam ni naruma koo bokk ak kenn ci yéen. Waaye tamit ne leen leer ni jàpp nañ ma ba noppi, Te li ñuy xam, xam nañ ko. Te ñee nañ nag dañ may dajale ci digg pénc mi, te dinañ ma waxloo. Waaye bu boobaa suñ ma waxloo tamit, na ngeen xam ni du ci sama sago. Waaye bu fekkoon ni ba may wér la te ànd ak sama wér, booba duma def li nga xam ni lu ni mel la. Leen di xamal day lenn la, mooy ngeen daldi dellu, kenn ku ci nekk dellu fa nga nekkoon. Waaye tamit bis bii nekk na bis boo xam ni boobaak léegi lii metti na ci man lool, te bis bi yàgg na, te bis bi metti na ci man. Kon li ma leen di digal lenn la, dem leen ngeen delluwaat ci seen kër ya bala ñu leen fiy fekk. Yoor yoor ja jot, waa dëkk bi yépp dajaloo ci digg pénc ma, dal di koy teg moom ci jëmmam. Chef de village bi taxaw, dal di koy laaj ay kàddu yu jëm ci moom, ni ko li tax ñu jàpp la, dañoo bëgg a xam dëgg bi ak nga wax ñu lan moo waral ngeen doon def jëfi ñaawteef ji ci digg dëkk bi. Ñi fi taxaw ñépp bari na ci ñoo xam ni ñii boo leen lorul seen doom, lor nga li nga xam ni seen rakk, wala nga lor seen ay waajur. Léegi nag tey dëgg rekk moo mën a tax ñu dal di lay bàyyi, waaye dëgg moo war a mën a tax ñu dal di lay jéggal, bàyyi la nga dellu ci say mbokk. Commencé yëkkati ay kàddu ni leen lépp lu fi musa yàqu, man maa ko yàq, man ak samay mbokk, waaye ànd ko ak ñi nga xam ni ñoom ñooy sama ay moroom. Maa fi rey kilifa yi fi nekk yépp ci digg dëkk bi, waaye dunde ko man ak sama njaboot, dunde ko man ak samay jabar, waaye dunde ko man ak samay dëkkandoo. Meer Ndey Kumba Njaay mii ci digg dëkk bi, ngeen bokk ak moom digg dëkk bi, dangeen a war a xam ni meer Ndey Kumba Njaay bokk na ci ñi nga xam ni ñoo gën a sonal waa dëkk bi. Moom ci jëmmam nitu guddi bu mag la, waaye nit la boo xamante ni nit yi bàyyiwuñ ko xel, te bari na loo xam ni xew na fi ci ginnaaw. Li waral nag ma rey kilifa gii, waaye li waral ma jël bakkanam, waaye li waral ma ko doon sulli ji, dafa fekk ni sama ay njaboot yu bari, moom góor gii di sëñ bii, moom moo leen doon jàpp ci ginnaaw bu ñu musaana ñëw ngir bëgg koo faagaagal. Bëggan nañ koo faagaagal bu yàgg, waaye suñ boroom moo ko antalutoon. Waaye nag man mii lu jig njaag maay njaag, ndax man maa bàyyi ba ñépp tëdd guddi, ma jug naaw taxaw sa digg garabam ga. Waaye ci jamono jooju biddiw yaa ngi feq, ñépp di xaran, ma jug dem ba sa néegam fekk ko fa, waaye fatt ko, fas yéene koo rey ngir mën a jël bakkanam boobee ngir ñu mën koo dunde. Loolu nag mu nekk loo xam ni tey lépp lu ma leen wax dëgg la. Ginnaaw xam naa ni jëm naa ba jëfaru te damay wax te wax moo fi sës. Kon nag tey dama leen di wax dëgg bi yépp. Bari na luy xew ci dëkk bi, ñun ñi ñoo ko waral, waaye bari na xew-xew yuy am, ñun ñi ñoo koy def. Li ma bëggoon nag mooy ngeen jéggal ma waa dëkk bi te bàyyi ma ma jóge ci lépp wuy tund wii. Yow nag sëriñ bi, sama xam-xam bi nekkoon ci man rucc nga ko, xam-xam bépp ittewoo nga ko, jël nga ko. Waaye yow day waa dëkk bi sayabu ñu jéem laa fonk bu baax, ndaxte nekk nga boroom xam-xam boo xam ni boroom xam-xam nga boo xam ni ku jara bàyyi xel nga. Kilifa gune daaneel naa ko, waaye yow nga nekk kilifa goo xam ni ci ay minit Nga jël li nga xam ni moom moo nekkoon ci sama bopp. Kon de yow nekk nga koo xam ni waa dëkk bi war nañ laa jox cër bu baax. Bis ni ki tey, bu fekkee ni jéggal ngeen ma, dinaa dem wan leen ginnaaw, waaye dootee leen ma gisati ba ilaa yawmi diin. Ba mu waxee lu ni mel, ci la ko kilifa gi tontoo. Ci la ko sëriñ bi ni ko: ñun duñu rey nit, waaye mënuñu laa rey, ndax dañoo bokk ci diiney lislaam. Ginnaaw nag lii dal na ci suñu kaw, te suñ boroom moo bind ci Alxuraan ni yéen dangeen a jaxasoog ñun, waaye képp ku ci feeñ ci dëkk dañ lay génne dëkk ba. Kon li fi sës lenn la, mooy meer Ndey Kumba Njaay moomu ak fépp fu mu mën a nekk ci tund Tuubaa yi ak fépp fu mu mën a nekk aku njabootam, da ngeen di daldi génn dëkk bi ci nu mu gën a gaawe. Ngeen jël seeni bagaas ba foo leen mën di xam, ngeen dem dëkk ji fa. Waaye ci dëkk bii ne leen leer ni jeex. Waa dëkk bi yépp a jaaxle ci bis boobu, waaye waa dëkk bi yépp daldi jommi ci bis boobu. Waa dëkk bi yépp xamatuñu naka lañu mën a def ba mucc ci ñii. Ñépp taxaw di ko xool ay bët, waaye jaaxle jommi ci kàddu yu ñu dégg mu yëkkati ko ci aw làmmiñam. Kilifa gi moom itam ni ko: génnal dëkk bi, yow ak sa njaboot, ci nu mu gën a gaawe. Bis boobu ci la daldi àndee ak njabootam, waaye daldi jël ay bagaasam génn li nga xam ni mooy dëkk boobu. Ba nga xamee ni xëy nan, ci la leen góor gi génnee dëkk ba, ñu daldi gàddu seeni bagaas, daldi génn lépp luy tund woowee. Ñuy dem waaye di waaxu ni ñoom daal nañu dem ba benn dëkk ñu dëkk fa, waaye luy tund wi yàqule nañ fi ba fàww. Histoire bi Dakar Prod moo leen ko indi woon, di wax ni bu fekkee ni neex na la, nga continuer di wéy di abonné ci seen bii. Lan nga jànge ci histoire bi? Bëgg naa nga def ko ci commentaire yi. Histoire bi moo nekk nii, dañ leen ko indiloon ngir di leen sensibiliser, waaye di leen yee ci jamonoy léegi ji, ngir ngeen moytu yu bari yoo xam ni maam aaye woon na ko, waaye yu bari nit yi ñu ngi koy def ba léegi. Kon nag sama gaay yi, ñun ak yéen ci beneen histoire bi di ñëw, mu nekk histoire buy neex lool. Jaa ngeen jëf. Ay doomam am na lu leen metti, waaye chaque jour ñu bëgg a def plainte, waaye buñ ma ko waxee man leen jëru ko, ndax àdduna tëddee noonu. Dafa mën a ñaan lool, waaye bëri na ñuy jël ay vidéom di ko circuler ci réseaux sociaux yi le. Bis boo ko woowee moom góor gi, di ngeen daal di déggoo ci wàllum ñaan, moo xam da ngaa bëgg a tukki, waaye moo xam tamit da ngaa bëgg ay kayit ngir ñibbisi wala nga dem. Moom suñ borom da ko cee may lool. Bu dee da ngay wut bac, dala koy assuréel, waaye nag assuréel la ko ba noppi. Moom góor googu nekk ku mën a ñaan lool, bëri ñu koy mbubboo ci fii nga xam ne moo ci réseaux sociaux yi le. Suñ borom may ko lool ci wàllum ñaan.
Waaye tamit suñ boroom daat koy ubbil ay bunti ñaan, suñ boroom defal ko ay xéewal ak ay tawféex yoo xam ni bari na ñum ci jokkool. Bis boo ko woowee ay doomam ngay jot, waaye ci askanu alpulaar ci lañu bokk. Suñ boroom may leen lool, waaye keneen koo jot mu wax beneen baat boo dégg bu dul alpulaar, xamal ni du góor googu. Góor gi nag suñ boroom da koo may lool, suñ boroom daat koy ubbil ay bunt yoo xam ne bunt yu kawale ci wàllum ñaan. Da lay seetal, wax la li ci sa kanam, wax la li ci sa ginnaaw, génne loola ay sarax. Te sarax yam lay génneloo, bis boo ko defee la ngay wuti ji danga koy am ci force. Wuti am la ko daal di tuddee. Jëlal numéro bi: 77 344 44 78, 77 344 44 78. Numéro boo mënti gis ñu taf ko, xamal ni du góor gi Mamadou Sow. Waaye numéro boo gis ñu joxe ko ca suuf bu dul numéro bii, boo ko wootee perte nga ba faaw.